Ndax li ñuy marche, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy suñu liberté de la presse. Moom bañuñu sax suñu tarfatal ay ni bañuñu suñu bakkan bi. Moo tax tey ji nga gis mobilisation bu toll nii.
Xeex bi nga xam ne moom la presse bi di def, moom la askanu Sénégal di def pour protéger maanaam liberté yu presse su Sénégal ak li droit bi nga xam moom lañu am ñun citoyens pour jot ay information. Du ay rek information bu neex gouvernement bi, waaye information ñun dañ ko soxla ñun citoyens yi pour mun a évidemment demander des comptes à ñi nga xam ñoom la ñu dénkaane réew mi. Moo tax ñu nekk fi tey, dinañu continuer di mobiliser wu tant que ba ñu Pape Alé Niang, dañu continuer xeex bi pour que ñu bàyyi ko, waaye tamit pour que jamais plus jamais benn journaliste di dugg ci biir kaso.
Kon nag tey nañu revenir à la raison, xam ne presse bi seen liggéey lay def. Lu tax Pape Alé Niang ba mu doon def ay critiques contre pouvoir libéral, ñoom ñoo ko doon tàcc waa APR? Lu tax boobu bo waxuñu loolu? Parce que da leen doon arrangé. Kon communication day arrangé homme politique, mais information day déranger. Ñun nag information la ñuy def, nañu jox cër li ñuy xaar si moom, na dem ci média public yi mu defar ko, lu ci mel ni APS, RTS ak Soleil, mu dimbali liggéeykat yooyu, non pas muy remettre en cause suñuy liberté.
La ciy topp nag, xam nga semaine a ngi nii ñuy occupé li nga xam ne mooy espace bi, vendredi bële ba vendredi dellu si, 8 fan a ngi nii yoo xam ne ñun rek ngay dégg ñuy wax. Léegi nag dafa jot bu ñu defee marche nationale ba pare, ñu toog def xayma, xool ab bu ñu xaymaa nag ci la ñuy waxaatee yan jéego la ñuy defaat ci li nga xam ne moo soxal wàllum liberté de la presse ak tamit ñu bàyyi suñu mbokk mi di Pape Alé Niang.
Sa diwaanu Sédhiou également lu nu mel la nu fa nemmeeku, ndax association bi ëmb taskatu xibaar yi foofee amal nañu toogaanu ñaxtu, sàkku ngir ñu bàyyi Pape Alé Niang. Buntu xatal nga ñuy teg taskatu xibaar yi ak correspondant yi, loolee la ñu bëgg mu dakk. Moussa Dramé mooy njiit la, ay kàddoom ak Ibrahima Diallo.
Mbégte la ci ñoo xam ne ñoo di wéy taskat xibaar yi ci Sénégal gi yëpp, rawatina ci Sédhiou, sol seen dàll, sol seen lu xonk cur, nekk ci tali yi, wane seen yaakaar gi yàqeeku ndax démocratie boo xam ne mu ngi màbb ci Sénégal. Li koy màbbaloo moo di nguurub Sénégal boo xam ne dafay téye ay journaliste ndax seen i kaddu yoo xam ne dañ koy fësal, rawatina ñoo xam ne ñoo di journaliste d'enquête, journaliste d'investigation. Te tey jii dafa nekk loo xam ne mooy tax yorolin bu sell lu ñuy duppee démocratie mu nekk loo xam ne dafay jàppandi. Loolu nag tey jii daanaka moom la ñuy nagamal, ba tax na ñun journalistes yi taxaw tem fas yéene addu nguurub Sénégal. Li ci jiitu moo di ñu bàyyi Pape Alé Niang mu def liggéeyam. Li ci topp moo di ne rek ñu fexe ba loo xam ne moo di liberté de la presse, sañ-sañ boo xam ne journalistes yi am nañ ko di yëgale, loolu nag dafa war a yàgg, kenn waru ko téye.
Gannaaw Sédhiou, ñu doxantu ba sa Kaffrine. Élèves maîtres yi nekk ci Centre national de formation au métier d'enseignement technique professionnel, doxum ñaxtu la ñu woote. Dañu nekk sax si ab grève bi 10 fan ci weer wi ñu nekk ba léegi kenn fàllu leen. Li ñuy sàkk moo di ñu fay leen seen bourse yu daaw yi. Maram Diouf ay kàddoom ak Alioune Kane.
Ñun li ñuy réclamer mooy suñuy bourse. Bourse yi nag nekkul bourse ren, parce que boo xoolee xam naa ne démarche yi defaguñ ko sax pour bourse ren. Mën nañ ne bourse yi daaw deux tranches lañ ñu ko defal. Il a fallu que ñu dem grève pour ñu doog ñoo jox suñu première tranche. Deuxième tranche bi dañ ñu koo xaajal. Déjà ñoo xamante ne dañuy jóge di différentes régions, ñii Kaolack, ñii Kaffrine, ñii Ziguinchor, ñii Dakar, ñu ñëw fii, nga leen ni da nga leen di dimbali pour bourse, di ko def 6 mois. 6 mois la ñuy jot suñu bourse. Balaa nga koy jot da ngay def grève pour mën a jot suñu bourse. Lii chaque année lii day am. Ñu bëggoon nag mu jeex tey pour wax leen ne tey ji ren jii sax dañoo bëgg suñu bourse ñu teel koo jot. Bu ñu ko mën a jox par mois moo ñu gënal sax. Bu ñu ko mënul def par mois, au moins 6 mois yi ñu digg ak ñun ñu koy jot à temps, que muy président bi, que muy ministre de la formation professionnelle, képp ko mën a xam te ne di nga mën a jot information bi, nga mën a ñoo dimbale génne ñu ci situation bi, ñu ngi ciy ñaan wàllu.
Ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Bàkk ba ji Pape Mantam bu borom jam siti ak Dugar daal di teew man nga asalaamaaleykum.
Aleykum salaam le grand-mère.
Nakay tey?
Alhamdulilah.
Baa jàmm.
Yàlla, waaw, sant yàlla bu baax a baax.
Coupe du monde Qatar 2022 daanaka nag ëllëg lay door, ak confiance ak sérénité la sunu gaynde yàndal.
Waaw, démb nag lañ ko gën a fësal gannaaw nag bañ doon amal seen tàggatu ca nag seen camp de base nekk ca stade bu nag Dubai Sport Hall. En tout cas naam sax ni Sadio Mané du bokk nag ci biir nag coupe du monde, waaye teewul gaynde Sénégal yi tey lañ gën a nag am engagement ak détermination ngir dem ba jeex, surtout nag jongante gu njëkk nga xam ne dinañ ko door ni ki altine seen diggante ak ñii di waa Pays-Bas. Ci noonu dañuy dem te dawaa fekk fa kii di Sadio Abibouka.
Juróomi joueur ñoom ñoo jot a def séance d'entraînement bu tey jilee. Comme ni ko ñëpp xamee, équipe du Sénégal dina sóobu ci mondial bi sans nag joueur am bi gën a xarañ ci collectif bi, mu di Sadio Mané. Waaye nag ñi desandi ci groupe bi mën nañoo def liggéey bi. Ñoom ñooñee ñi ngi dalal xelu sénégalais yi.
Joueur bu am importance la suñu équipe, loolu ñëpp xam nañ ko. Donc métti nañ trop le fait que ñëwul ak ñun, mais on n'a pas le choix, on va faire avec. Justement, dañuy jouer pour Sénégalais yëpp et plus particulièrement pour moom aussi, parce qu'on aimerait bien mu nekk ak ñun, parce que mérité na ko franchement. Joueur bu mag la te mérité woon na jouer compétition bu toll nii.
Ginnaaw ba mu jëlee CAN bi, Sénégal nekk nation africaine bi ñëpp di xaar. Mu nag war a jouer ak Pays-Bas niki ni altine ji, mu di ab adversaire bi nga xamante ne jàngat nañ ko bu baax.
Waajal bu baax comme match yëpp. Fu mu toll nii pare nañu, bés bi rek la ñuy xaar pour mu jot, pour ñu wane li ñu préparé wu yëpp ak li ñu mën. Le coach a sélectionné 26 joueurs. Fu mu toll nii moom ñëpp xam nañu il est très important pour le groupe. Donc dañuy adapté wu di jouer pour jouer sans moom. Et groupe bi gëm naa ne am na force bi nga xamante ni mën nañ jouer sans moom, justement pour def lépp, parce que daf ñuy yokk doole le fait que nekku fi. État d'esprit bi du changer. À chaque fois ñu ñëw équipe nationale, dañuy ñëw pour défendre couleur yi dignement. C'est la première des choses à avoir quand on est en équipe nationale.
Ci noonee ba jamono ji ñuy àddu ak yéen, Aliou Cissé ba léegi waxagul la ban joueur lay woo ngir rek mu mën a remplacer Sadio Mané.
Pertuk nag kii di Sadio Mané coup dur la bu ñu sukkandikoo ci kàdduk ancien international bi di El Hadj Ousseynou Diouf, bokk staff bu équipe nationale bi. En tout cas waaye gis na ne daal moom ne équipe nationale bi nag capable na def différence, ndaxte moo ngi rappelé wu sax comme ni ñu ko defee woon rek ca 2002 seen diggante ak Suède. Ñu teewlu kon kàddu ko kii di El Hadj Ousseynou Diouf.
Li ko dal métti na ñun ñëpp, mais nag joueurs yi seen bopp xam nañ ni lépp lu nu mën a def tey jii pour Sadio kontaan, pour Sadio am lu ko neex, pour Sadio tey jii fa mu nekk famille am tamit kontaan, sénégalais yëpp kontaan. Ak li kontaan loolu sénégalais yi moo di incha Allah coupe du monde bi ñu def jaloore bu nga xam ne tey jii benn africain moo su ko def.
Di jégalu ci supporters yi sax la ñuy waxtaanee, supporters yu 32 nations yi nga xam ne ñaa nga sa Qatar, ku si nekk yaa ngi xëcc jëmale ca boor.
Waaw, xam nga nag ku wax coupe du monde wax nag teewaayu supporters yi, ndaxte ambiance boobu bokk na nag luy gën a fësal nag bile compétition. Te waxtu wi nag daanaka 32 nag équipe yi nga xam ne teew nañ nag ci boobule coupe du monde, seen ay supporters commencé nañ nag jëmmal boobule ambiance ci mbedduk nag Doha yi. En tout cas 24 heures rek moo des sax ngir ñu jox nag coup d'envoi 22e édition bu coupe du monde bi. Ci leeral ñu dem ca Doha fekk fa Soxna Fall.
Yu jóge ci réew yu wuute soobu nañu ci ambiance bi ci wàccaayu mondial bi. Ñi ngi défilé ci mbedd Doha yi, yore ay drapeau seen dëkk. Moom mi doomu Écosse la, waaye Sénégal lay supporté.
For me, the Senegal team can go very far in the World Cup. I think get out the groups first. After the groups, every game, game by game, the best team in Africa, Senegal can do very, very well. The supporters of Senegal, Boja Boja yes, and Banyu ya, wow, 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 Fima, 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 Senegal. Fima, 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 Senegal. Wow, wow. Tak, tak.
Mondialu fans yi kon door na ci mbedd bi, ñu ànd ci ak ay son waaye itam ak ay couleur.
Waaw, kon gis nga ambiance bi nag lañ nemmeeku bu mu kon foofu ca Doha. Sénégal tamit nii la fas yéene nag def ànd ci ak 12e gaynde bi Ale Casa ak ñii di waa ASC Lébu gi. Di fàttali nag ni comme ni ñu koy fas yéene defee kon compétition bu mag bu nekk Zoom nag Qatar, chaque match équipe nationale la une heure avant démarrage kon coup d'envoi bi, après 15 minutes ci biir mi-temps bi, après tamit 15 une heure après tamit jëmale ngir nag lu soxal boobule coupe du monde. Ñu waxtaanee lépp nag lu soxal kon coupe du monde bi ak suñuy ay invité, fas yéene ci ànd ak suñu ndaw du teew foofu sa Qatar di Sadio Aboubacar, Soxna Fall ak président Lamine Gueye, ni ki noonu ak kii di Pa Moussa fii ci kër gi. Journal de la donc journal kon mondial bi nag chaque soir la, lépp soxal équipe nationale bu Sénégal, Mambay.
Ñu dëkk fii ci Sénégal sax, waxtaanee juróom-benneelu bëccëg Ligue sénégalaise boobee, banlieue derby bi, derby banlieue la ñu ko tuddee, ah, AS Pikine ndax Guédiawaye FC, ñëpp nag ñu ngi xippi seen i gët di xool.
Waaw, kon tey jëlee nag ci ngoon la foofu ci stade bu Alassane Djigo, 16h30, AS Pikine nekk si juróom-benneelu place bi, am 13 poñ, tolloo ki poñ ak Guédiawaye bi nga xam ne moo nekk ci ñeenteelu place bi, moom tamit am 8 poñ. Ñoo fas yéene nag laale. Loolu nag ñu dippee ko le derby de la banlieue, mën na nekk jongante gu am solo sax tey ci ngoon. Kon sax moo nekk tamit match nag phare bu Ligue 1 bi. Kon ñu jàpp ne tamit am na yeneen jongante dina am 16h30 ba fay, US Gorée la ak Stade de Mbour ca stade Iba Mar Diop. Ci boobule waxtu CNEPS dina ci dalal AS Douanes ca Maniang Soumaré la ca Djibril Diagne. Génération Foot ak ñi di waa Sonacos bu Diourbel lay doon ca stade Fodé Wade. Jàmbaar mooy dalal Jaraaf, mu nar a nekk tamit jongante gu am solo. Dakar Sacré-Cœur ak Teungueth FC ca stade Ibrahima Boye la. Linguère bu Saint-Louis mooy dalal leader bi di Casa Sports ca stade Mawade Wade. Ligue 2 bi moom tamit dinañ amal nag ñaari jongante ngir ndar képp seen juróom-benn lu bëccëg. Ñambour ak AJEL bu Rufisque 16h30 ci Alboury Ndiaye. Ci stade Caroline Faye 16h30, Kër Madior la ak ñi di waa Port autonome bu Ndakaaru. Démb nag jàppal ne Demba Diop ak Dakar Université Club 1-1 lañu def. Oslo ak Jamono bu Fatick 0 but partout. Amitié FC moo daan Wali daan 3 bal ci 1. US Ouakam ñàkk ci kanamu Mbour Petite Côte 1 bal ci dara. HLM ak ñi di waa Thiès FC un but partout la ñu def.
CAN handball senior soxal jigéen ñi, Sénégal Congo ñooy xëccoo troisième place bi.
Waaw, kon tey sax la ñuy ndar kepp nag 25eelu édition soxal nag CAN handball wàllum jigéen ñi. Sénégal gannaaw nag ba mu nërmeloo ci kanamu Angola ci demi-finale gi, kon nag tey ñetteelu place bi lay xeex ci kanamu ñi di waa Congo. 18h la foofu ca Dakar Arena. Final gi nag 20h la fas yéene dox ci diggante Angola ak ñi di waa Cameroun. 20h lay doon. Di fàttali ni Sénégal, Angola, Congo ak ñi di waa Cameroun ñoo fas yéene nag teewal kon Afrique ca Coupe du monde handball bu ñu fas yéene amal kon ni ki 30 fan ci weerum novembre jàpp 17 ci weerum décembre ci atum 2023 foofu ca Norvège, Danemark ak Suède. Mambay, kon li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Jaajëf.
Jaajëf Pamanta mu borom jëm City Duga. Jaajëfal leen yéen it bu baax ci teelu bi. Jaajëfal waa régie ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu jàppandi, Chimère Diop, Naïm ak nag Dian, ñoom ñëpp gis nañ liggéey bi lu am solo. Jaajëfal Mamadou Fofana le pertinent, également Fabrice Nguema ci kàllaamay nasaraan gi. Seen bloc matinal pàcc bu njëkk bi fii la ñu koy ndar keppe. Ñaareelu pàcc bi seen émission suba teel lay doon, Asma ak ñi mu àndal ci kanam tuuti ak ay invité am. Jaajëf, très classe Asma. Yaa ngi si jàmm ba lépp jàmm. Ak verre bi nga def nag.
Waaw, ak verre bi nii. War nañ ko nduróole ni di ko pelloo nii.
Télépathie.
Waaw.
Ah.
Non, suñu Nobel bi nag dañ koy dekkilaat.
Non, il faut ñu dekkilaat parce que trahison bi nag nit ñi dañ ko kaas ba sonn. Man doxum ñaxtu naa ko, def naa lu ne. Mais bon, comme te door fayu la.
Yaa ma njëkk trahir.
Moo tax gis nga dëkk door a fayoo koy. Moom ko loolu la woote.
Mais 24 heures ki nga xamante ni moom la intitulé tey muy le Sénégal pourrait être un modèle de cohésion sociale pour le monde, moom la ñu invité tey.
El Hadji Gorgui Wade Ndoye.
Voilà, justement.
ndax xam nga ne Doomu Tëngéej la.
Waa, doomu Tëngéej la.
Taskatu xibaar la.
Waaw, da ngeen mën nag.
Di def liggéey bu am solo. Moom moo initié gingembre.
Justement, da ngeen mën. Gingembre littéraire, justement du 1er décembre en tout cas fii ci Dakar, place de l'Obélisque lay nekk.
littéraire, Place de l'Obélisque.
Incha Allah. Donc moom la ñuy dalal ci kanam tuuti, ànd ceeg yeneen gan. Tey nag samedi bi dafa bëri gan, macha Allah.
Ak yeneen gan yoo xam ne ni ci biir Subatel.
Waaw.
À découvrir.